Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek coowal suuf li nga xamante ne nag jamono ji mi ngi ne kur ci biir dëkk bi nag. Kii di Mansour Faye daal na yëkkati kàddu, mel na ni rek ne na daal parti Pastef moom ci jëmmi boppam rek jot na jël suuf su bëree bëri, waaye nag daal dinay jël nag ab suuf su takkoo takku foofa ca Sacré-Cœur 3 extension ngir nag woon fa tabax li nga xamante ne rek moom mooy ab siège am. Di kàddu kii di Mansour Faye, moom ci jëmmi boppam rek ne na daal du noppi rek bàyyi nit ñi nag, bàyyi nit ñi ñuy sax saxee suñu suuf, ndax moom si jëmmi boppam rek dafa bëgg attirer attention askan wi, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci réew bi, ci li nga xamante ne moom moo commencé jot ci réew bi di Sénégal, moom moo commencé am ci réew bi di Sénégal. Nee na moom si jëmmi boppam rek situation bu nu mel daal dina koy leer leer yar ne bu ñu ko bàyyee fii nag dina nekk mbir moo xamante ne rek ëllëg Sénégal ci lëndëm kurus lay daal di nekk. Nee na nag li nga xamante ne rek jamono ji moo daal di jot a xew ci biir réew mi moo waral nag muy sàkku ci Sénégal yi rek ñu daal di xool seen bët, daal di yeew nag bu baax seen xel ngir mën a déglu, fas yéene rek daal di amal ab réaction ci danger bi nga xamante ne rek bu ñu moytulee nag dinañu gane si. Nee na fen ak fabulation, tromperie, wàllum njuuj njaay lépp rek ci réew bi di Sénégal daal di xewee. Waaye nag li leer ba leer moom si jëmmi boppam rek moo di ne nag suñu politique ñu nekk ci nguur gi jamono ji nag ña ngay wéyal rek ay activités yoo xamante ne rek ak ay propagande yoo xamante ne rek yu ruslu la. Di kàddu kii di Mansour Faye, moom si jëmmi boppam rek la mu daal di xam ne rek moo dinañ jéem a def suñu kéemtalaay kattan ba ki nga xamante ne rek moom moo fi jàppee boppam nag as yàlla bu ndaw, ginnaaw bu mu gisee ne rek foofa ci Assemblée nationale am na ci ay valets yoo xamante ne rek ñu ngi nekk en action. Naam sax li nga xamante ne rek moom la nam jamono ji mooy làq jant bi wala jéem a nëbb député opposition bi, bu ko defee nag mu mën a noppiloo nag li nga xamante ne moom mooy askan wi. Bu ko defee nag mu daal di indi proposition ci loi portant interprétation bu loi amnistie bi. Waaye nag mbir mu nu mel nag ne daal reewande ak wax lu dul dëgg du ko sax mëtale. Di kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati rek jagleel ko porte-parole Sareman. Nekk nag kàddu kii di Mansour Faye mi nga xamante ne rek dafa daal di gis ne rek bu ñu noppee nag réew bi di Sénégal ci guutu rek la nar a dem, ndaxte nag ay fen ak ay kàddu yu dul dëgg rek moom moo ko daal di lal. Du samay kàddu, Mansour Faye moom moo ko daal di xam ne ginnaaw bu ma waxee ne rek ci génn àdduna ndem si yàlla si ñu dénkoon ministre des finances nag jamono ji anam bi nga xamante ne rek moom la génnee àdduna ak wax yeen cay wax nag nekk na mbir moo xamante ne rek bu leen jaaxal la. Naam sax bu ñu jàppee ne nag dof bi moom si jëmmi boppam rek dafay daal di éliminer lépp loo xamante ne rek mbañeel la, waaye nag moom si jëmmi boppam rek dafa daal di wane li nga xamante ne rek moom mooy ab vengeance ci ay kàddu yoo xamante ne rek dafa mel ne kuy gént la. Ne na nag li des daal moo di rek propagande ak diffusion yi nga xamante ne rek askan wi nag am nañ droit xam, waaye nag jot na rek ñu daal di xam yëf yi. Bu fekkee ne rek yàlla bu ndaw bi moom si jëmmi boppam daal dafa nekk ci nguur gi di buum di buum mi di def lu ko saf ak lu ko neex, waaye nag occupé wul benn yoon rek li nga xamante ne moom moo ñeel suñu ressource financière, ndax nag bëgg-bëggam moom si jëmmi boppam rek moo di xaar ginnaaw déclaration patrimoine bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon xaar te ba nekkee ni rek mujjul fenn. Dina rek tukkib nemmeeku bi mu doon amal ca diwaan bu Guinée Bissau ak fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Gambie. Bu dee Guinée Bissau nag mettre fin mandat président Embalo ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy connexion ak kii di Yaya Jammeh, mu nekk laaj bi nga xamante ne rek daal dina koy samp. Dina ci mbir mu nu mel nag dina ci ñëwaat bu soobee Yàlla. Di kansu kii di Mansour Faye moom nag yemul ca, ne question bi nga xamante ne rek jamono ji daal gën na ko yitteel mooy mobilisation bi nga xamante ne rek yàgg nañu ko def ngir sàmm nag suñu fonds, sàmm suñu koppar, rawatina nag suñu xaalis. Nekk na mbir moo xamante ne rek ñu ci bëri daal gis nañ ne yëf yi nag daal dinay raar ci lool, waaye nag ci keesu état bi nga xamante ne rek jamono ji nag ñañ cay tibb rek da cay yattaayumbe daal di gëmal nit ñi rek li nga xamante ne rek moom mooy ab projet imaginaire wala projet pastefien. Di kaddu kii di Mansour Faye ne la mbir mu nu mel nag boo gisee rek mu waxee noonu xëy na ay njeexital mën na ci am ginnaaw dogal yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jël jëmale ko nag ci wàllum suuf bi nga xamante ne moom moo nekk seen première occupation. Ne na nag ak lépp lu mu ci munti doon daal ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy góorgóorlu yi daal nañuy nekk nag ci njàqare, te mbir mu nu mel moom.
Si jëmmi boppam dafa mel ni rek dafa fàtte nag ñii di góorgóorlu yi bu mu jëlee nguur gi ba ndëga ni ab note service bu tukkee ci 818 MFB DG bi nga xamante ne rek dafa dakkaloon nag provisoire opération domaniale yi rek daal di woon nay jël li nga xamante ne rek moom mooy position. Nañu daal di wax ne nag taxawal wala sax gàntal yi nga xamante ne rek gàntaloon nañ ko nag yenn construction yi ak annulé yenn attribution yi ci zone yi nga xamante ne moom la ñuy ciblé woon di Dakar, Thiès, Mbour ak littoral bi ba ca diwaan bu Saint-Louis. Beneen ba ca topp nag mu nekk ab note de service bu 090 MFB DG bi nga xamante ne rek moom moo daal di woon bootu ci levée partielle ak suspension procédure bi nga xamante ne rek doon nañ ko def nag ci wàllum suuf ak levée totale suspension yu nu mel ak yenn zone yi nga xamante ne rek tere woon nañ fa yëf yi. Moom si jëmmi boppam rek nee na bi ci mujj nag mooy 12 ci weeru mars ci atum 2025 bi de ab communiqué bu tukkee ci conseil des ministres daal di woon nay évoqué rek série mesures yi nga xamante ne rek doon nañ ko jël ngir corriger waat yëf yi. Waaye daal dina gis na rek ci gestion foncière bu domaine public ak maritime bu Sénégal. Ne na tey nag laaj bi nga xamante ne moom la sénégalais yépp nag di laaj moo ne nag moom mesures yi nga xamante ne rek jëloon na ko, ndax dugal na ko ci acte administratif, ñaata attribution lañ joxe, ñaata acquittement moom moo am ak lan moo waral rek ñu avancé nag yëf yi ba annulé ñenn ñi. Ne na nag ban palaat rek tey ji moom lañ wax ne terre yi nga xamante ne rek jot nañu ko nangu ci service su état. Beneen réponse bu leer moo di ne nag faw rek ñu daal di wax sénégalais yi lu leer nañ, waaye teg ko ci ak dëgg. Ne na nag laajam jamono ji nekk na mbir moo xamante ne rek dafa bootu ci légitime, waaye secte pastefien bi nga xamante ne rek daal nañuy annoncé nag ab tabax seen siège. Mel na ni daal yëf yi moom si jëmmi boppam rek milliards yi nga xamante ne wala sax milliers de mètres carrés yi nga xamante ne rek doon nañ ko tere ci zone Sacré-Cœur 3 extension ba ci ancien garage mécanicien ak ancien piste. Ne na nag loolu waral Pastef ci jëmmi boppam rek faw rek mu daal di ñu indi ay leeral bu baax a baax. Bu dee da ko jaay, nan la ko jaay? Bu dee da ko joxe, ñan ñooy bénéficiaires yi? Nee na nag ma ngay daal di joxe ab alerte jaarale ko ci communauté lébu bu Wakaam ak tànk ngir caractère yu nu mel nag ñu jaama xool li nga xamante ne rek moom mooy yooyu les opérations foncières. Ne na ci mbir mu nu mel ma ngay sàkku rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy askan ñu gën a bàyyi xel bu baax li nekk ci ginnaaw projet bi, ndax nag kenn ku ci nekk rek xam nga bëgg-bëgg suuf, rawatina nag ab waay bu nekkoon nag domaine di kat yi nga xamante ne rek Mansour Faye dina koy yëkkati. Ne nag dañu xaar, nañu xool rek ay bëtam, li ci des nag dinañu ko xam, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.